Nga xamante ni participer.
Ousseyn, mënoo maa
Ah non, mais Macky Sall à la conférence mondiale sur le marché du travail à Riyad. Macky Sall également di nekkoon fi njiitum réew mi. Moom nag ci le 27 janvier bi nag, moom Macky Sall daal dinay jaajëfal en tout cas thème bi nga xamante ni moom la ñu tegoon li nga xamante mooy conférence mondiale sur le marché du travail. Président Macky Sall ma ngay jaajëfal liggéey bi.
Xam nga fi ne nii yow sama diggante sëñ bi, boo ci dugalee Macky Sall da nga koy yàq.
Mais pourquoi Macky Sall wala?
Xool koog lexam yi rek.
Waaw, voilà, mais loolu bëgg a indil en fait les dires de Macky Sall. Macky Sall bi ñu ko moom ma ngay invité les autorités saoudiennes à animer un panel intitulé « Cliquer sans réfléchir, la fin de l'expertise ». Moom nag Macky Sall ma ngay wax ni en tout cas comme marché du travail la ñu nekk di wax, maanaam xëyu nit yi, xëytu doomu aadama yi, rawatina Afrique, ma ngay gën a inciter à ce que ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokku saoudien yi ñu gën a jàppale li nga xamante ni moom mooy Afrique aussi. Lan ngay wax ci loolu?
Kan ci Macky Sall?
Pourquoi bu ñu waxee Macky Sall moo la?
Non, parce que man sama diggante Macky Sall, xam nga ne du yomb, Ousseyn. Donc bëgguma nga sa question Macky Sall nga jaar la ko ci sëñ bi. Ndax sëñ bi orma laa ko jox.
Non, génn nañ ci sëñ bi, léegi ñu ngi ci Macky Sall.
Léegi ñu ngi ci Macky Sall.
Sommet yi ñu ngi koy wax, événement yu mag yi nga xam ne ñu ngi koy invité. Maanaam yéen a ngi toog Sénégal di dal ci kawam, mais au niveau international ñu ngi koy gën a invité si ay sommet yu mag. Loolu aussi.
Déedéet, Macky Sall ay sommet xuusma ñàpp rek lay dem. Sommet xuusma ñàpp rek la Sénégal la Macky Sall di dem. Un. Deux, am na ci sommet yu bëri day fay pour dem fa.
Ah bon?
Waaw, am na ci yu bëri danaan invité leen ma, te nag invitation balaa neex ñu invité la te doo wax invité leen.
Macky Sall fay pour bokk sommet, Macky Sall woote pour ñu invité.
Dégg nga noonu. Am na ci sommet yoo xam ne day woote.
Mais loolu fan la am sommet?
Waaw, du Macky Sall moo koy def. Xool ko lexe mi rëy yi rek. Am na sommet yoo xam ne day woote pour ñu invité ko. Am na sommet yoo xam ne day fay pour dem fa. Am na sommet yoo xam ne da ciy lobby pour dem fa, pour rien que pour wane ne man kat àdduna bi jox nañ la bopp. Kenn jox ko bopp.
Ah bon?
Kenn laa la wax joxu ko bopp. Li muy wax nii toog na fi 12 ans.
La conférence mondiale.
Conférence, dama ne li muy wax nii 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 nii. Toog na fi 12 ans dafa ci waxu ko. Nag ba ñu lañ la joxoon nga ñu jël ko nga naan da ngay wax looy wax. Macky Sall, il n'a plus rien à dire ici au Sénégal. Rien. Bu gëmoon Yàlla day toog rek la ko dese akas néew mu toog dundee ko jàpp ñàmburam.
Lan moo dox seen diggante ak Macky Sall ba ñu tuddee Macky Sall rek mu def leen?
Parce que dafa yàq réew mi, Ousseyn. Macky Sall dafa yàq réew mi. Participer à ce que ñu yàq réew mi. Je m'explique. Macky Sall moo fi def train 36 kilomètres. Mooy TER bii.
TER.
1200 milliards. Ay lycée ñu koy tabaxee ci ay 6 milliards. Lycée yoo xam ne ñun ba ñu ñëwaatee def réhabilitation ma matul sax 1 milliard. Université yi lam ca def ci ay njuuj njaaj kenn xamul lu mu doon. Tey jii ñu ne la plus de 4000 milliards de dettes cachées. Macky Sall ñu ne la jël na immeuble boo xamante ni tey jii borom immeuble bi dafa jaay état du Sénégal immeuble bi, continuer di fayee ko waat salaire, location, état du Sénégal di ko fayaat location. Loolu Macky Sall moo ko def ci réew mi. Mooy immeuble boobu noonu président Bassirou Diomaye Faye wax te mu nekkoon Point E. Nga xam ne borom immeuble bi dafa jaay état du Sénégal immeuble bu pare. Ëlbati ko état du Sénégal di ko fayaat loyaas ci immeuble bi boo xam ne état bi jënd na koo pare. Loolu Macky Sall moo ko cautionné. Macky Sall moo fi jël ay nit yu tekkiwul dara. Bàyyi leen alalu réew mi ñu koy saax-saaxee. Ba dégg barke démb dégg nga ay jigéen yoo xamante ni jigéenu guddi lañu. Pour warmaal wax ji. Nga dégg leen ci seen live ñu ne ba fi Macky Sall nekkee ñoom dañ laan daan jox ci xaalis bi. Kon donc ñu jàpp ne Macky Sall dafa cautionné woon ay ministre am ak ay DG ak ay kilifaam ci biir gouvernement am, di jël suñu argent ñun du contribuable, di ko jox ay jigéen yoo xam ne ay jigéen ñu guddi lañ, ñu ci ibbi ay boutique de luxe, di ci dem Dubaï, di ci jënd ay iPhone 17 ak yu kenn xamul. Donc Macky Sall loolu la ñu bàyyee ñun Sénégal. Ñu taxaw ne ko loolu ñun ngay def neexuñu. Mu rey su ñun presque plus de 80 personnes, tëj ci plus de 1500 personnes. Macky Sall loolu la ñu bàyyi Sénégal. Moo tax te Macky Sall ñun mënuñu koo may dara, mënuñu koo baal dara, parce que xam nañ ne Sénégal dañoo amoon yaakaar ci moom en 2011. Jàpp ne kii c'est un président né après l'indépendance. Bu ñëwee dana dog buumu jaam yi. Li mu def mooy gën ñoo yeew jox ñu tubaab bi. Macky Sall, Sénégal yi dañoo amoon ne bu ñëwee day dog buumu jaam, parce que dafa am processus boo xam ne Abdoulaye Wade da koo commencé woon ci génn fi armée française, pour génn fi li nga xamante ni mooy tubaab yi nga xamante ni dañoo téewoon tënkuñu. Macky Sall la ñëw gën a delloo buum ca mboy mboy ga, bàyyiwaat fi base française ba pare joxaat leen ay yeneen base yoo xamante ni c'est des bases de renseignement yoo xamante ni fii ak Kounoune. Mu nekk loo xamante ni mu doy doy lu doy doy waar la.
Donc jàpp nañu ne Macky Sall, c'est le plus mauvais président que le Sénégal a eu.
Mais côté infrastructure aussi, Macky Sall a joué.
Infrastructure, yow
peut-être wàllu justice xëy na la ñuy wax.
Mu ngi mel ni nga jox sa jabar. Sa jabar dépense 150 000 chaque jour, 5 000 pour weer, nga ñëw mu toggal ko benn jour paella, nga ne paella bi neex na, après nga toog. Macky Sall loolu la ñuy def, dañ koo jox dépense weer, mu togg ko ci benn fan ba pare, la des mu jël ko, kenn xamul fu mu ko dugal. Parce que yow tey ji, plus de 50 000 milliards de budget voté, bokkut ak nag appel public à l'épargne yi, bokkut ak Club de Paris, bokkut ak li nga xamante ni ay doole yu ñu may, bokkut ak li nga xamante ni tey ji dañ ko leb ci marché financier bu UEMOA, mu nekk des milliards et des milliards. Boo ma munee boo munee koo xamante ni jox nañ ko des mille plus de 60 000 milliards, ñu jox la ko en 12 ans, nga ne munoo fay def lu nit teg bët, loolu mënut a nekk, c'est pas possible. C'est pas possible. Donc c'est normal que tey mu def yenn infrastructures yi, def yenn pont yi, def te lépp surfacturation la. Macky Sall, marché bu mu teg, boo xoolee ba ci biir, surfacturation la. Yàlla xam na loolu. Dégg nga loolu nag, nan nañu ñëwee nag am réew mu mel noonu? Tey jii rapport yi, Macky Sall nguuram yëpp ay rapport la. Te rapport yi moom ci biir nguuram lañ ko defee. Ñu jàpp ay nit ñuy saax-saaxee suñu morning, sàcc suñu alal. Tey ñu bëgg ñoo ëpp làmmiñ, loolu dinañ ko nangu? Man de du ma ko nangu, man Samuel.
Waaw. Ah mais bon, peut-être mën na nekk benn cri de cœur booy def, mën nga ko def, mën nga ko def tey, mën nga ko def suba, mais aboutissement bi bon, dara du si am. C'est-à-dire que Macky Sall kenn du ko mën a topp ay haute trahison, d'autant plus que amuñu benn Sénégal, en tout cas pour le moment état bu Sénégal defagul benn démarche buy nduru ni.
Non, Diomaye mën na bañ a topp, mais Sonko bu ñëwee da koy topp de.
Ah bon?
Waaw, Diomaye nag moom fi ne man xamatuma ci moom lu bëri. Mais Ousmane Sonko moom, Macky Sall, loolu combat la.
Da nga jàpp ni jeexagul.
Jeex jeex daa commencé bay jeex. Ousmane Sonko, Macky Sall, ñu ne waa Pastef Macky Sall commencé gut sax, ndax fi mu ne nii suñu alir président moo ko freiné. Le président Bassirou Diomaye Faye.
Ah mais réew mi dañ ko war a jubbanti nag quoi.
Waaye jubbanti moo tax ñu war ko woo. Jubbanti moo tax ñu war ko woo. Jàpp naa ne tey jii, bu fekkee ne tey jii ñun lu ñuy woote ñu ngi ci, Macky Sall doit répondre de ses actes. Waaw, parce que il est coupable. Te moom moo nekkoon le chef suprême. Donc lépp lu fi waay def rek moom la.
Voilà, ki nga xamante ni nag moom mooy docteur Babacar Diop, di maire la grande ville quand même de Thiès, moom également ci inauguration marché central au poisson bu Thiès bu bees bi, yàq na daal, dal na, indi na ay dëggam daal di koy sëf ki nga xamante ni moom mooy Soxna Fatou Diouf bi nga xamante ni moom mooy ministre bi yor wàllu napp gi. Moo gisee dëgg yim ko, parce que nee na ko carrément: yow bi ñuy defar marché bi, yow nekkagoo ci ministère bi. Li muy dalee si kawam yëpp bokk na ci concertation bi nga xam ministère bi dafa ñëw di wane benn genre fuggu, moom mooy def, mooy décider, consulter wu ko. Premier ville Thiès aussi, en tant que premier magistrat de la ville de Thiès, booy def dara tamit quand même mu bind la ay lettres, ay correspondance, tontu woo ko. Loolu est-ce que bokk na ci galanterie républicaine?
Mu bind ko ay lettre correspondance, tontu ko. Waaw, loolu moom duñ ci mën a sori comme déggooguñu version Ministre bi.
Ministre bi.
Mais daal jàpp naa ne kilifa du dàgg sante ci cérémonie. Cérémonie moment la boo xam ne c'est solennel. War na mun a fexe ba wax femmes yi nga xamante ni tey moom lañ jagleel marché boobu noonu, intérêt wu marché bi, ak moom nan la mën a def ba jàppale leen pour que ñu matérialiser li nga xamante ni mooy demu femmes yooyu foofu noonu. Mais jàpp naa ne du woon rôle mu ñëw foofu noonu taxaw naan ay day dagg sant. Parce que moom mairie boobu ñu ko jox, fekkul woon fa ay projets yoo xamante ni ay Talla Sylla moo ko commencé woon. Ba mu ko yeggalee, ci kan lañ ko teg? Ci compte am lañ ko dee. L'état c'est une continuité. Man jàpp naa ne c'est déglu naa ko, mais accordé wu ma ko yenn crédit yi. Parce que jàpp naa ne c'est des mots yoo qui n'ont pas de sens ci cérémonie bu mel nii. Mais nag bon, dañ ko koy bàyyi ak libre appréciation am. Kilifa la, jàpp na ne loolu la ko foofu la ko mënoon waxee. Wax na ko fa, donc le ministre va apprécier et puis.
Mais est-ce que loolu du dëggu rek? Xëy na peut-être, voilà, bon, pour man du parce que xam nga aussi occasion boobu la am koy bind du la wuy, nga koy woo du la jël, ngay bind ay correspondance du la tontu, nga bëgg ñëw ba ci digg dëkkam pour defar fa marché te consulter woo. Mais quand même loolu c'est un peu paradoxe sax. Samuel, yow tey bu ku doon ñëw Kaffrine tey politiquement, Sonko bu doon ñëw Kaffrine si mobilisation, mais Sonko bu doon ñëw politiquement parce que Kaffrine, di nga bokk lu mu gàtt gàtt ci cinq personnes yoom ñooy diriger ñëw gi.
Kon paradoxe Mën naa ci bañ a bokk. Waaye kenn du ma ci ëppale.
Man bu Sonko doon ñëw Kaffrine, mën naa bañ a bokk ci 50 personnes sax yu koy organiser, parce que jiitewuma coordination bi. Waaye 50 personnes yooyu ñu jox ñu koy organiser, kenn du ma ci ëpp mérite, ndax dinaa ñëw futteeku jaayante pour wan ne leen man kat kii kilifa gi ëppale wu leen ma ci, parce que li nga bokk doo xaar ñu woo la ci. Comprendre nga lu expliqué nii? Man jàpp naa ne moom li mu wax c'est paradoxal, parce que def ne marché bi avant yow lañ ko commencé.
Commencé.
Ba pare ñëw nañu ñëw ne ko kon boole woon ci. Kon donc jàpp naa ne ña ko commencé woon ñoo ko ci boolewul, ndax ña ko commencé woon bu fekkoon ne boole nañ ko ci, kon tey jii ministre bi bu ñëwee day continuer li nga xam ne moom la def. Ak lan la bu dee lii mu wax ministre bi, dafa toog ak ministre bi wala dafa am problème ak ministre bi, mu wax ko en privé. Ministre bi bu ko neexee bañ ko tontu wala bañ ko wuyu, parce que lii du ay kàddu responsable, du ay kàddu kilifa. Man jàpp naa ne kilifa bu ñu la xasee tàllal micro, lépp looy génne sa gémmiñ dafa war nekk ay kàddu yu responsable.
Il faut nekk ay kàddu responsable. Donc ah, mais baat da ngeen a nekk ci tànk yi kii, xam nga nag moom moo jamono yi moom mooy bokkul Pastef ah, Babacar, su ma jumul.
Non, ñii mooy arrive, ñii mooy ñi nga xam ne ñoo ñëwoon rek. Xam nga Pastef nee na la train la. Gaar boo dem dana am ñu yéeg, am ñu wàcc. Kii ba mu ñëwee ba xam ne fi Ousmane Sonko yor mbooloo bi, daa ñëw ñàkkante ko, ñàkkante ko, mel ni xale ci biir Yewwi Askan Wi. Lu ne mu dugg ci pour ñu investir ko. Gars yi jël Moussa Taye sacrifier ko jox ko moom. Lim njëkk a def mooy falu le ma Yàlla ma fal. Mais ñoom ñëpp ñu ngi gis moom ak maire Yoff bi ñoo yem. Parce que démb laa gis ci appel laayeen mu toog mel ni ku sango.
Incha
Mais parce que gis nga nit, Yàlla li muy def ci nit da nga koy nangu. Tey mënoo ñëw ci bannière Pastef, Pastef porte leen, campagnal leen ba ngeen yegg si au pouvoir, li ngeen njëkk a def mooy falu leen, Yàlla ñu fal. Ñoom ñëpp dinañ ko gis. Ñoom ñëpp laa la wax, muy président Bassirou Diomaye, muy Babacar Diop moomu, muy Issa Laye, muy keneen ak keneen koo xamante ni Pastef de la fal, nga leen faloo ma, Yàlla ma fal. Bu soobee Yàlla, xamal ne prochaine élection Yàlla da mooy fale. Waaye moom xamal ne doo falu.
Ah, mais am na loo am na ci lool xam ni responsabilité commune bi la wala département bi, c'est-à-dire que bu fekkee Babacar Diop wala Issa Laye wala ñeneen wala Ahmed Aïdara, bu dee ñu ngi liggéey seen gox, pour man seen gox war nañu am fulla ak fayda wu même bu Ousmane Sonko ñëwee ñu leen teggit léegi fi indi leen ma keneen sax, ñu taxaw fal ki nga xam mi ngi leen di commencé liggéeyal. Ndax nga mën a fekkee benn maire boo xam mi ngi liggéey liggéey bu baax, par exemple docteur Babacar Diop, ñu jël exemple si moom, boo demee Thiès, tu vois que ni mbedd yëpp pavé na ko. Ñun barki démb laa jóge, démb, waaw, démb laa jóge Thiès matinal.
Moom mënut a pavé, Promovilles mooy pavé.
Non, mais attends, maanaam démarche bi mu def ba Promovilles boole ko ci marché bi aussi.
Sa waay, maire ville yi mënuñu dara. Maire yi bu dul maire Dakar, bëriwul maire yi fi mën dara. Bu dul maire yi Dakar laa wax, nga xam ne budget bi presque plus de 50 milliards. Dama ne la Gis nga, bu dul maire Dakar laa wax, maire yi bëriwul ñu mën dara.
Promovilles boole ko ci marché.
Man lu mel ni mbiri laa lay wax. Donc état moo lay jàppale pour nga mën a def dara. Comprendre nga li ma expliqué nii? Mais dama ne la ñoom nañ ñu naxee woon 2022 bañ teg leen ñun seen maire yooyu, dootuñ ñu ko naxee. Loolu moom leer na nañ. Léegi nag Yàlla moom mooy fale. Ñoom nañ demal seen bopp, ñu demal suñ bopp, ñu xool. Ahmed Aïdara de, man du mënuma ko wax dara, ndax dafa ndangu publiquement ne tey jii su ma nekkee maire, Yàlla ak Ousmane Sonko la, ndax moo ñëw Géejawaay wëcc fa curaay dëmm gi, Aliou Sall daw génn, ma jël mairie bi. Kon donc kooku nangu na li Yàlla dogal, doo ko mën a wax dara. Man de Géejawaay nag ñooy tànn, bu leen neexee ñu tànn ko, bu leen neexee ñu bañ koo tànn. Waaye man de loolu wax jooju mu wax, xam naa ne kii gor la, te moom ak Malick Gakou nga bëgg ko ñu bañ ko, c'est des alliés yoo xamante ni c'est de bons alliés, te ñu ngi continuer di ànd di liggéey. Mais Babacar Diop moom ak Issa Laye ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Ñoom moom ñun ak ñoom 2027 soreetul.
Noo gisee ñu commencé di postuler wu di teel a wax sax d'ailleurs.